Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni mu ngi ci salle bi, waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci panel bi yëpp. Su ma limee damay juum, waaye su ma tuddee docteur Tine rek mel na ni tudd naa ñëpp. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu assister li nga xamante ni moom mooy Journée mondiale de la santé mentale bu mel nii, parce que Journée mondiale de la santé mentale yi ñuy assister yëpp, ñi war a wax bu ñu waxee rek, après ñi ci des du ñu wax, dañuy dem. Suñu waxee liñ bëgg a wax dem. Te ñun dañoo am part ci li nga xamante ni mooy journée bi, parce que tey bu ñu nee Journée mondiale de la santé mentale, ñun la ñuy waxal. Ñun association An Taxawu Ñu Wéradi, ñun la ñuy waxal. Docteur Tine médecin la, day faj feebaru xel. Docteur d'enfant day faj feebaru xel, ak mboolem koo xamante ne mi ngi fi. Mais ñun ñoo xam lan mooy feebaru xel. Sant gi may sant rek mooy maa ngi sant docteur Tine, moom mi nga xamante ni moo ñu boole ci formation renforcement de capacité. Li nga def ci ñun am na solo. Ñu ngi koy jàngal Sénégalais yi, ñu ngi leen di wax lan mooy feebaru xel, ñu ngi leen di wax lan mooy stress, ñu ngi leen di wax lan mooy trouble d'absence, ñu ngi leen di wax li nga xamante ni su nit ki dëkkee ak moom rek kenn mënu ko faj. Docteur Tine mënoo faj ñëpp. Sénégal, médecin psychiatre yi fi nekk yëpp mënuñu faj feebaru xel ba mu jeex. Mais pourquoi pas mu am ay message de sensibilisation comme ni ngeen di def, di ñu former. Ñun ay porteurs de voix lañ. Tous les jours, du matin au soir, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi lancer ay message, ñu ngi déglu, di ñu bàyyi xel. Laaj bi nga xamante ni moom laay laaj rek mooy maa ngi laaj, wax dëgg Yàlla, waa Dalal Xel ak képp koo xamante ni mu ngi yëngu ci fajum feebaru xel. Bëgg naa xam ndax garab yi nga xamante ni moom la ñuy traité malade mental yi ci hôpital yi, bëgg naa xam ndax seeraay bi ci yéen la bàyyeekoo wala état moom moo ci jàppul li mu ci war a jàppee. Loolu bëgg naa ko xam. Bëgg naa xam aussi lan moo tax hospitalisation Dalal Xel bu Thiès ak hôpital psychiatrique bu Thiaroye, lan moo tax ci côté góor ñi mu am différence bu méttee métti. Am na différence bu métti. Tey bu ngeen bëggee, bu ñu bëggee xeex malade mental errant yi nekk ci mbedd mi, il faut que ñu taxaw ci wàllu faj mi, parce que ki feebar, fi mu yaakaar a dem mooy fi muy fajoo. Mais bu fekkente ni fi muy fajoo, la mu fay fajoo amut lu mu ko fayee, su boobaa li koy da koy yóbbu mu nekk ci mbedd mi. Te tey mën nañ wax ni fajum feebaru xel moo gën a cher ci Sénégal. Ngeen def ci taxaw seetlu, bàyyi ko xel. Ñi nga xamante ni ñooy malade mental yi, il faut que ñuy lancer message de sensibilisation, parce que Sénégal xamuñu lan mooy feebaru xel, xamuñu ko. Kañ lañ koy xam? Mooy bu nit ki commencé waxtu, ñu commencé wax ni dof na, wala ñu gis ko muy tox chanvre indien, ñu ni dof na. Il faut que ñu xam lan mooy feebaru xel. Pourquoi pas santé mentale organiser ci télévision yi, ci rajo yi, ay message yoo xamante ni nit ñi dinañ xam feebaru xel bu lay soog a dal, yan comportement ngay amee, pour ñu mën a teel a jóg ci loolu, pour mën laa dimbali. Mais ba dañuy bàyyi ba nit ki dem ba àddunaam yàqu na. Docteur Tine mënu ko faj, Dalal Xel mënuñu ko faj. Mën nañ la stabiliser, di la jox ay garab, hospitaliser la, mais après kii indi malade bi war naa am xam-xam ci xam ni kii muy indi ni Dalal Xel mënuñu ko faj, parce que feebar bi dem na ba chronique ci moom. Kon lii nga xamante ni moom moo ci des mooy woo mbokk yi, ñoom ñu toog déglu, nga wax leen kat kii li ko dal nii ak nii, su ngeen bëggee mu am stabilité, yéen a ko mën a dimbali ci fii ak fii ngeen di jaar pour mën koo boole ci yéen. Mais da ngay gis population Sénégal ba mu daj, ñëpp dañuy wax ni dem naa hôpital ba sonn, gisuma dara, parce que ñoom xamuñu dara. Te ñi nga xamante ni ñoo am xam-xam war leen a xamal, ñoom ñoo leen dul xamal. Hôpital concernant yi mooy malade bi, accompagnant bi. Bu ñu hospitalisé ba pare, après pare nañ ci. Léegi malade bi dem, retourné vous à zéro. Nañu def comme association Taxawu Ñu Wéradi nu ñuy def. Ñun amul benn dërëm boo xamante ni dafa jóge ci état ñëw ci ñun. Te 4 ans de service, musuñu am remerciement, musuñu am encouragement, musuñu am salaire, te ba tey lañ gën a bëgg liggéey bi di ko def. Ñaar ñii ñu àndal, kii toog nii, kan moo leen mën a wax ni ñii lan lañ? Kii dañ koo enchaîné pendant 3 ans ci benn néeg, mu ngi nii toog.
Yaayam moo ko def. Kee yaayam enchaîné ko pendant 2 ans. Ñu nekk ñoo xamante ni génne nañ seen xel ci société bi. Mais tey nan lañ mën a def ba intégré waat leen ci nit ñi? Nan lañ mën a def ba faj leen ba ñu ànd ak seen sago? Li may laaj daal mooy nañu taxaw ci feebaru xel te li nga xamante ni moom moo di formation, renforcement de capacité yi ñu dugal ci association yëpp. Te Yàlla rek tax, loolu la ñuy sàkku. Maa ngi sant bu baax mboolem ñi ma àndal ci association Taxawu.
Comme un état de bien-être. Lu ëpp lu gën a baax ci nit, bu ñu naan j'ai un bien-être, mooy vraiment atteindre naa sama maximum. Li lu nan laa mën a ne au-delà de mbégte, au-delà de tout, lépp baax na. Nu ñu ko mën a waxee ci olof, afi taw féex, tout ce que vous voulez. Donc vraiment idéal la, mais où mu jox ay quelques éléments, et du éléments yi kese, mais ci définition bi peut se réaliser, nga def dara, yow nga nga am objectif, nga réaliser ko. Peut surmonter les tensions normales de la vie. Boo amee problème, jafe-jafe àdduna, nga mën koo régler. Tey par exemple mën nga soxla dara, nga xam ni ngay amee solution ba régler ko. Accomplir un travail productif et fructueux. Boo amee sas nga liggéey, liggéey bi joxe dala, nga mën koo jëfandikoo. Par exemple tey ku doon ku am xel béy béy ba góob ba am dara lu muy lekkee, ça c'est un travail qui est productif. Et contribuer à la vie de sa communauté. Soo nekkee ci ab dëkk, ci ay nit, nga mën a participer pour que dëkk bi gën a naat. Donc boo leen gisee, santé mentale mooy vraiment loo xam ne c'est toute la santé, c'est toute la vie. C'est pourquoi ñuy ne tu peux avoir la santé sans la santé mentale. Donc du problème mu feebaru xel, bien que ñu ngi dalal xel, ñu ngi merci frère de nous accueillir, de nous accueillir encore et encore. Nañ ñëwaat ndax xam naa ne fii moom tawféex lañ fi yàgg gis, yaa ngi yàgg am. Mais si vous voyez ça, moo tax ñu ñëw ñu bàyyi psychiatre yi fële. Man tey nekkuma psychiatre de, man nee naa tey acteur communautaire la, pap laa nekk, nijaay nekk, tonton. Tey acteur communautaire, du ma psychiatre. Tey ñu ñëw ñu ne léegi dañuy bàyyi fecc bi, ñu ñëw léegi nag ñu def ñun ñi acteur communautaire, lan la ñu war a def pour que suñu communauté ñu mën a améliorer suñu santé mentale. Moo tax ñu ne na nekk priorité. Priorité mondiale boo ko déggee mooy fu ne à différents niveaux dafa war a nekk une priorité. Ñun nag au niveau acteur communautaire, est-ce que santé mentale suñu priorité la? Loolu mooy véritable question bi. Bu ñu xaar Nations Unies, OMS, xaw ma fan ak fan ñu indi xaalis bi, ñu indi kii, mais ñun qu'est-ce qu'on fait pour ñun suñu santé mentale? Lan la ñuy def pour suñu wér-gu-yaramu xel? Bu ñu bëggee am santé mentale, il faut conditions yi, te du ma jël yëpp. D'abord la liberté. Liberté dafa nekk loo xam ne dafa baax. Nit ki bu amul liberté, bu ñuy contraindre nit, ñu koy tere mu mën a exprimer wu, mën a génnee li mu yor ci xolam ak ci xelam, yow kooku mënul am santé mentale, c'est pas possible. Beneen kii ñu ne épanouissement. Bu ñu nekkee ci communauté, nit ñi war nañu mën a am fu ñuy génn, fu ñuy doxantoo, fu ñuy dalalee seen xel, fu ñu defee seen sport, fu ñu sonnee, fu ñuy noppali ko. Ñu ne développement. Nit ki buy liggéey tey, bu soxlaa liggéey, bu amee am soxla, mu war ko mën a lijjantil boppam. Tey par exemple chômage day wàññi santé mentale. Donc ñun suñu bopp, si on regarde bien, qu'est-ce qu'on devrait faire? Nan lañ mën a améliorer suñu communauté pour que au jour le jour ñu mën a promouvoir la santé mentale dans nos affaire bi? Dañ naan continuité la. Il faut nga am équilibre, équilibre physique, sa yaram, sa wér-gu-yaram. Métit, boo amee métit tey wala nga feebar, nga am cancer wala kii, yow mënoo am santé mentale. Loolu tax Diop mu doon expliquer sànq, mu naan comorbidité. Tey koo xam dafa am feebar bu koy sonal, mënul sax jóg, ndigg bi di métti, kooku boo koy ñëw di ko affaire santé mentale, da lay naan sama ndigg bi ba pare. Donc il faut ci yaram bare nit ki mën a normal. Ci xel nit ki, ci xalaatam, koo xam ne par exemple du nelaw, day am ay xalaat yu métti, di xalaat ay dee, di xalaat, kooku mënul am wér-gu-yaramu xel. Sur le plan spirituel, gëm-gëm, c'est extrêmement important. Actuellement dañ doon naan biopsychosocial, waaye dañ naan biopsychosocial spirituel, parce que gëm-gëmu nit, gis nañ ba nii ne ay problème yu bari àdduna mën nañ ko jaaree ci ngëm-ngëmu nit sax pour defloo ko lu mu warta def. Donc léegi dañoo ne attention, nit ñi il faut ñu jël en compte seen gëm. Nit bu gëmee dara, da nga koy respecté ci lu mu gëm, nga accompagner ko ci lu mu gëm. Tey man su may faj nit, ma bëgg ko jox benn garab par exemple bu am Bu am sàngara, garab bi ñu dañ ko defaree ak sàngara, nit ki neen man du ma naan sàngara, war naa mën a bàyyi garab boobu utal ko beneen bool, parce que nee na moom du naan sàngara. Su ma ko fejee te naan loo ko sàngara, peut-être mën naa yàq leneen ci moom. Donc gëm-gëm dafa am solo. Ñu ne social bi ak économie bi, fi mu nekk nii suñuy communauté dafa am solo. Nit ñi ni ñuy dundee tey, boo leen nekkee ci koñ, problème yi commencé ci benn kër, bu nekkee da nga nekk acteur santé mentale, santé mentale communautaire buy naan ah man kii amuñu problème mu xel, mais problème mu kër la ñu am, nga bàyyi kër ga mooy explosé ba ñu rey kenn, kooku indi beneen problème, affaire yi continuer, dina problème ci problème bu ndaw mu continuer ba indi problème mu xel. Donc yow bu nekkee acteur santé mentale nga communautaire, da nga war a dem jàpp ci problème sociaux yi balaa muy yegg ci grave, ba muy yegg ci hôpital. Donc santé mentale nekk na loo xam ne dafay am équilibre ci différents éléments yi, te équilibre bi c'est pas tout le temps, dañ naan c'est une adaptation, c'est un continuum, day évoluer dans le temps. Man tey mën naa yeew ma nekk en forme, ñëw def sama présentation sans problème et tout, mais il suffit ñu woowoon ma tey wax ma benn nouvelle boo xam ne xaw na ma métti, sama xol mën na kii, man du ma mën a nekk ba sax ma nee leen dimbali leen ma may leen ma ñibbi sama kër, parce que am naa mauvaise nouvelle boo xam ne kii na. Loolu day nekk ay moment de détresse. Moment yooyu nag su nekkee man capacité man mën naa ko gérer sama bopp, dama koy gérer. Su nekkee mënuma ko gérer sama bopp, mën naa dem ci nit ma laaj ko ndimbal, mën naa dem docteur Ibra, ma ne ko docteur Ibra, temps yi nelawatuma, j'ai des problèmes temps, mu ne ma donc toogal ma gérer la sa problème, mu waxtaan ak man, am nu muy defee ak man ba affaire bi calmé wu. Mais loolu ku nekk ci yéen moo tax ñuy def ay formation yi. 2020 defoon nañu formation, 21 def nañu, ren ñu ngi def formation encore pour waa Reposam. Dañ leen di former pour que yéen ngeen mën a xàmmee yooyu. Boo leen ko xàmmee ngeen mën a très tôt ngeen jàpp ci kii bi. Man souvent waa Reposam dañ may woo naan ma dama am malade bi wala référé Thiaroye, malade dafa war a dem Thiaroye, mu ngi ci mbedd bi. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi, am na ñoo xam ne ñu ngi seen wet, il faut ngeen mën a xàmmee ñooñu itam. Dernière présentation kii bi, slide mooy def bi dama am tëb bi, bii la pour ngeen comprendre. OMS daf ko classé santé mentale ñett dimension. Première dimension bi mooy santé mentale positive, mooy li ñu naan le bien-être. Yow sa nekkin bu baax moo tax ñu naan dafa nekk lu positif, dañ ko war a améliorer. Même bu nekkee dara daru la, dañ la naan il faut faire du sport, il faut manger, il faut ngay nelaw bu baax, et cetera. Loolu c'est pour yow sa promotion, yow sa santé mentale bopp ci bopp ak ñin nga wër. Deuxième bi mooy les détresses psychologiques réactionnelles. Tey problème bu amee, catastrophe am, accident am, nit ñi nañu tiit, nit ñi dañu am problème pour gérer loolu, mais warul continuer, dafa war a nekk loo xam ne c'est temporaire, période bu ndaw nit ñi génn ci. Man mën naa ñàkk lu am solo ci man, ma am benn deuil boo xam dafa métti, mais warul continuer. Bu continuer nag jëluñu ma en charge, teewuñu ma, mooy indi partie bii les troubles psychiatriques. Troubles psychiatriques nag mooy li ngeen di gis ñu ñuy jël ñu yóbbu leen fii hospitaliser leen, mais macha allah bu ñu leen hospitaliser mën nañ leen faj ba ñu tane, ñu mën a génnaat dellu seen kër. Donc loolu itam il faut comprendre que nit ki bu amee problème mu xel, buñ ko garder ci kër ga, buñ ko yóbbu foo xam ne xamuñ leen, nañ koy yóbbu hôpital ñu jël ko en charge. Buñ ko jëlee en charge dina tane, waaye bu delloo ci kër ga itam soxla na leen yéen ñi nekk acteur communautaire yi. Ñun mënuñu nekk partout, ñun fi ñuy mën a nekk mën nañ nekk suñu bureau, mën nañ nekk, mais mënuñu nekk partout. Mais yéen ay ñoom Pape ñaa xam dañuy génn ci mbedd bi di dem ci nit ñi. Par exemple yéen da ngeen gis yoo xam ne ñun duñ ko gis, mais boo leen ko gisee avantage mooy lan? C'est une prise en charge précoce. Yéen boo leen ko indee rek, vous le mettez dans le circuit de soins. Fu mu mënta duggee nag, que sa duggee poste de santé, centre de santé wala hôpital, bu duggee rek agent de santé am na obligation téye ko, gérer ko pour mu mën a yegg ba niveau bu ñu ko war a fejee, même bu nekkee niveau tertiaire. Donc lii dafa am solo. Bu ñu xalaatati santé mentale comme ku am problème mu xel, maladie mentale. Santé mentale na nekk suñu affaire de tous les jours, ci ni ñuy waxee, nu ñuy defalante suñu biir, nu ñuy waxtaanee suñuy biir, nu ñuy jàngee école, nu ñuy liggéeyee suñu lieu de travail yi. Partout nañu commencé di waxtaan nit ñi, di leen expliquer ne suñu santé mentale bi c'est une priorité que ñëpp ñu war ko jël en compte. Merci.